Da ngay xam ni moom ab franc-maçon la boo xam te nii nëbbut ak franc-maçon daanaka, ndax ñoom luñ bëgg a dëgëral rek dañuy mel ni koy weddi, noonu la ñuy doxe. Yim laal nag ci yoonu murit ak ci sëriñ bi, bu fekkoon yoonu murit day jëmm, day mel ni xol ba la laal, ndax mbindum Sëriñ Tuubaa la laal ak jumaam ji, te ñaar yooyu daa àggoon sëriñ bi fi soree sori. Moo tax keroog ba maam Cheikh Anta fekkee sëriñ bi, sëriñ bi fekk ko ci melaw doy waar, melaw woo xam te ni mënees koo nettali am murit. Commencé jël yére sëriñ bi di fóot, dajale ay dàllam ak i gaalam. Sëriñ bi da di ko: "Cheikh, teg maa dajale sama xalima yi may tagge sama sang bu tedd bi." Kon mbindum sëriñ bi la attaqué. Loolu nag li ko waral mooy li ma wax léegi ci calendrier maçonnique bi. Ci biir suuf, ci zahir. Te ku ne xam na ni ñoom dañuy wax, ñoom franc-maçon yi dañuy wax toujours ni gépp kuréel goo gis bu xasee am 100 at, lu mu màgg màgg day daanuwaat. Waaye dañoo gis ni yoonu murit dafa am 100 at di gën a kawe, di gën a yëkkatiku. Moo tax ñu taxaw temm ngir attaqué ko wala yàq li nga xam te ni mooy njàngaleem Serigne Touba mi. Moo tax mu laal li gën a rëy ci yoonu murit, muy mbindum sëriñ bi. Sëriñ bi mbindam bi nga xam te ni wax na ni moo raw suyoox yi def tarbiya ak yi def tarqiya. Am mbindam ñoo leen gën a gaaw ci yéegal nit ba àggale ko ci Yàlla. Mbind moomu la jël attaqué ko, wax ni mbind mi am nag manqué, war nañ ko mën a corriger, war nañ ko mën a xoolaat. Daa am mag mu waxoon sëriñ bi ni ko: "Yaruuqu lahul maana ka riqati lafzihi." Nee na sëriñ bi ay waxam, maanaa meeg baat yi amul lenn lu ci nit mën a contesté, ndax neexaay bu mu neex ak am solo gu mu am solo. Lii nag yàgg na koo def moom Omar Diagne, yàgg na koo def lool. Waaye nag li kulli shay'in sabab wa li kulli shay'in ajal. Mbir moo gis am na fu muy yem. Ndax murid yi daan nañ romb ay waxam jamono bu nekk muy wax lu métti, ñu koy mettil lu seen biir yi nekk. Waaye buñ jógee tey di ko mettiloo nii, sëriñ bi ci boppam moo ci dugal loxoom, ndax murid bu nekk fu mu mën a nekk ci kaw suuf mi ngi koy mettitlu. Kon nag nii mu méttee murid yi, naqari leen, naqaree leen, noonu la naqaree suñu borom subhaanahu wa taala, noonu la naqaree yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Lii nag bu Musaa am ci kaw suuf, li ñu daa def mooy ihdaaru dam lañu daa def. Maanaam dañuy wax ni diw mi wax lii kat deretam dagan na. Kon Omar Diagne bis naka bis ba mu tëbee di wax ci Sëñ Tuubaa, booba la deretam daganoon. Képp ko rey amoo fitna, amoo ab àtte bu ñu la def ci diine. La tax mooy innama jazaau alladina yuxaaribuna Allah wa rasulahu wa yas'una fi l ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaaf aw yunfa min al ard. Imam Baxawi bi firi aaya bi neen daa mel ni suñu borom daa mer mi wax fii. Omar Diagne na ci ñooñu la bokk. An yuqattalu, maam ñu rey leen rey goo xam te rey gu metti lay doon. Aw yusallabu, mbaa ñu wékk leen. Aw tuqattaa aydihim wa arjuluhum min xilaaf, wala ñu dagg loxo càmmoñ ak tànk ndijoor. Aw yunfaw min al ard, wala ñu génne leen. Moom lañ loolu dal na ko, ndax yaakaar naa fi ne nii moom mu génn dana jafe lool. Mu génn dem ci ab jotaay dana jafe ci moom lool, ndax murid yëpp a ngi ko jàppal mer, te ku jàkkaarloo moom la nga fas yéene mooy jëflante ak moom. Kon nag ñuy wax ni ab ragal la nag, ndax ab ragal mooy def li muy def, ndax li si Moustapha wax léegi nii, keroog bañ ko tiimee Walfadjri muy lox, ginnaaw Yàlla man mii maa tax muy dundaat ba tey. Te ba mu génnee la commencé di wax ay wax ak di kiyaat. Kon lii muy wax nii lépp ab calendrier la boo xam moom mi koy wax sax comprendre li muy wax, ndax ñi koy wax loo muy lobby maçonnique yi nga xam te ni am na ñoo xam nekkuñu sa biir Sénégal, ñooñu koy wax loo loolu, maanaam seen calendrier mooy tadmiir yoonu murit, tasaare yoonu murit, ndax gis nañ ni àddina bi fi ne nii, fi ñu toll nii, fépp a jaxasoo ba mu des Sénégal. Te li tax jaxasoo mooy yoonu murit, te li tax jaxasoo mooy Sëñ Tuubaa ko mbindam, mbindum Sëñ Tuubaa moomu nag mu jël ko di ko attaqué ak jumaay Sëñ Tuubaa ji nga xam ne Sëñ Tuubaa daa waxoon ni bala maa bàkku sama jumaa ji àgg bañ ma koy jullil ci lay bàkkoo man Ahmadul Xadim. Kon nag defi na àddina, defi na monde bi, defi na yoonu murit. Ñuy wax ni kon ñu ngi interpellé état Sénégal nu mu gën a gaawee mu jël ay mesures ci waa ji, ndax bu bàyyee bañ rey ko mbaa ñu laggal ko, su boobaa mooy nekk responsabilité bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.